Yëkkati ci turu monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci turu monsieur le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, turu monsieur le ministre de l'intérieur ak turu gouvernement bi yëpp, mais ci turu également madame le gouverneur de la région de Louga, ci turu monsieur le préfet du département de Kébémer ak ci turu administration bi nekk ci arrondissement Darou Mouhty yëpp. Yàlla dogal man ma jiite ko. Ñu ñëw fii, ma ñëw fii ànd ak l'adjoint sous-préfet, ñu ànd également avec le commandant de la brigade de gendarmerie Darou Mouhty, ñu ànd ak l'adjoint au maire de la commune de Darou Mouhty, ñu ànd ak le receveur de la poste Darou Mouhty, le directeur du centre de promotion de réinsertion sociale, le conseiller agricole et rural, et également monsieur Moustapha Ndiaye, directeur de la radio communautaire de Darou Mouhty. Ñuy njëkkee sunu nuyoo di ko jagleel sëñ Mouhamadou Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, ñaan sunu borom yàggal ko sunu kanam loolu te may ko wér. Ñuy nuyu également sëñ Khalid Mbacke di xalif Daarul Muxti, di borom daaru, ñaan sunu borom yàggal ko sunu kanam te may ko wér. Ñuy nuyu sëñ Koso Silla, dem nañ ci moom léegi, muy xalifa njabootu sëñ Mabati Silla. Ah, ñu ñëw fii tey nag ziar si sunu xarit, sunu wëllëre, mu sëñ Modou Kara Silla, ci bésu maamam bi. Ñu la indil nuyu ak ziar bu président ak ndokkeelam, mais ñuy nuyu également sëñ Mourtada Diop bu Jatme, di nuyu képp kuñ fi fekk. Am mbégte nag sëñ bi ñëw fii ci bés bu màgg bi, di ko bokk ak yow, di ko bokk ak njaboot gi, ndaxte wax naa ko feneen fi ñu njëkk a jaar ne lii ñuy def ni ndigal la bu ñu président de la République jox, te li lal ndigal boobu mooy cër bi ngeen am ak seen taxawaay ci réew mi. Am na loo ci jot a wax léegi ñu dégg ko, te loolu am solo trop, ne lii mag ñi liggéey te tey jii loolu nekk ci seeni loxo ngeen koy wéyal, loolu mooy dooley Sénégal. Sénégal li ko téye ngànk ko mooy liggéeyu mag ñi, te loolu nag tey jii ni mu ne seen loxo. Président de la République xam loolu ba fas yéene at bu ne mu taxal benn bés boo xam ne day daje ak kilifa diine yi, daje ak kilifa aada yi. Lu tax mu wax loolu, c'est parce que xam na en tout cas le rôle régulateur social bi ngeen di jouer ak fi ngeen taxaw réew mi ak yar bi ngeen di yar njaboot gi. Te loolu nag kon Yàlla dogal na moom mënu fee teew, ñun wareef la si ñun ñu ñëw jëmmal ko fi, ñu ñëw ndokkeel la ci bés bi, ñu ñëw won la ni wax dëgg Yàlla, ah, ñun kat li ñu président sant ñoo ngi ciy jéem suñu kéemtalaay kàttan. Bu ñu mënoon def lu raw lii aussi ñu def ko. Te am na loo fi wax léegi dafa am solo, man toujours loolu laay wax sunu collaborateurs yi, nee naa ne Sénégal yaatu na, Sénégal rëy na, mais ñun Yàlla daf ñoo baaxee arrondissement Darou Mouhty lañ ne. Te fii wax nga ko, ñëpp xam nañ ni Darou Mouhty c'est l'antichambre de Touba. Ñëpp xam ne Darou Mouhty nit ñu mag, ñu baax, ñu tabe ñoo fi ne. Donc kilifa yooyu bu la Yàlla mayee ci sa biir carrière, n'est-ce pas, nga ñëw di jëflante ak ñooñu, di liggéey ak ñoom, loolu war nga ko sante sunu borom. Ah, ñun de dañuy sant Yàlla, ndaxte xam nañ ni fii ku fi ne, en tout cas boo jéemee sa kéemtalaay kàttan nga def lu la war, yokkute rek nga fi jële. Loolu nag ñun la ñu wut si seeni ñaan ak seeni ngërëm, ndaxte nag na am ay fonctionnaire lañu, waaye aussi ay doom lañu, ay jarbaat lañu, ay taalibe lañu. Donc lu baax lu ne ju xam mën nañ koo ràññee, xam ko, te lu baax loolu aussi bu ñu sañoon ñun aussi ñu am ci wax dëgg Yàlla liñ ci Yàlla cëral. Ba tax na ah lu ñu def rek xeeb ko. Nit nag matut, nit aussi yéene lay am lu ci ne rek. Moo taxit toujours dama koy wax Idi Faye tey teewu fi, te sa wëllëre la, toujours loolu laa koy wax, ndaxte nag wax dëgg Yàlla muy moom di ma jaxeer sek dañ may jàppale ci lu bëri, dañ may gindi ci lu bëri, te wax dëgg Yàlla loolu aussi gis naa ne daf may yokk ci lu bëri. Ba tax na sëñ bi ñun cofeel goo am si ñun rek am nañ ko, am nañ ci yow bu ko raw fuuf, ndaxte Yàlla dogal na man ànd naa ak ñooñu ma fi lim léegi sa kër, mais heure boo waxtaanee rek ñu jëlee ci waxtaan wi lu am solo, ñu jëlee ci jàngat yoo xamante ni wax dëgg Yàlla buñ ko ñu taataan ci yow, en tout cas loo xamante ni li daf ñuy dolli te duñu wàññi. Ba tax na si la dañ lay ñaanal sunu borom yàggal sunu kanam lool, may la wér, yàggal ci kanamu njaboot gi. Loolu nga sàkku tamit, loolu mbette la ñun si ñu, loolu dañ koy def ak mbette.
Ndaxte nag xam nañu wax dëgg Yàlla fi ñu teg, comme ni ma ko waxee léegi, foo ñu teg rek nag, jàpp ne teg nañ la fu ko raw fuuf. Ba tax na loolu, incha Allahu rabbi, dinañ ko def. Mais surtout aussi dañuy sàkku ñaan, ndaxte sëñ bi wax na ko léegi, te ñaan aussi fii lañ ko yaakaare. Ndaxte nag réew mi, kilifa yi ko yor yitte woon nañu seen ñaan. Ndaxte nag lu ñu am am yéene, lu seen volonté volonté rëy, ñaan moo koy mottali. Ndaxte jullit ñaan mooy gàllaajam, te ñaan nag ci yéen lañ ko yaakaar. Gannaaw nag ci turu président lañ fi ñëw, dañay tàllal sunu loxo nga ñaanal ko, Yàlla defal ko ndam ci mission bi, Yàlla defal ko ci tawféex ba fi mu bëgg a yóbbu Sénégal, sunu borom may ko ko, wax dëgg Yàlla, naal yooyu mu mottali ko. Ah, ñun nag suñu wàllu bopp tamit, ku nekk si ñun lay sàkku ñaan, nga ñaanal ñun tamit li tax ñu ñëw fi, wax dëgg Yàlla ñu mat ko, def ko wax dëgg ni mu gënee. Nga xam ne yéen kilifa yi ngeen di ngeen am vraiment kontaan ci lu ñuy def, ndaxte yéene bi am na fi, ku nekk si ñun am na yéene boobu. La ca des aussi, ñaan xam nañu moo koy mottali. Si la ñuy sàkku nga ñaanal ñu, Yàlla defal ñu doon mission bi. Ñun tamit dañuy booloo ñun ñëpp ñaanal la, ñaanal sëñ Mourtada, ñaanal kilifa yëpp, Yàlla yàggal leen sunu kanam, may leen wér, ngeen yàgg di jiite njaboot gi, ngeen yàgg di ñu omat, di ñu tette, ngeen yàgg également du ñu gindi ci yoon bu baax. Donc ñu tënk foofu kàddu gi rek. Mën naa am bëggoon nañu wax lu ko raw, waaye nag lii la Yàlla dogal ñu mën koo rotal ci kàddu. Di la sant Sylla, di la gërëm, di sant képp ku fi teew. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci site bi.
Sëriñ bi nee na njagam li mu waxoon
li jërul jot ma baamu tuuti rek, gàttal ko, tënk ko. Waaw, sous-préfet, li ma leen a waxoon léegi ne leen ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ginnaaw suñ nuyoo ci xalifa yu baax yu tedd yi ak sun ñaan ci ñoom, sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, sëñ Xalil Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, sun baay bi nga xam ne tey amuñu ku dul moom, muy sun baay, di sun sëriñ, di sun xarit, nga xam ne bokk nañ benn lal, bokk benn tool, bokk di muritu magam ja, muy sama baay. Sama baay la muritu ba mu wàcce ko, ñoo bokkoon nañ benn lal, benn néeg, sonn lool. Moom dafa liggéeyal borom diwaan. Yàlla def tey mu nekk sëriñ bi, ma ne su ma des gor moom dinaa ko jéem a fay bor bi mu lebal sama baay. Nga xam ne sëñ ko sa defuma ci moom dara lu ma koy lebal, moom la may jéem a fay bor ci moom. Mu teg ma ci dëkk bi nag, jox ma baatam, jox ma bëtam, jox ma tànkam. Nu am ci man yaakaar it ci dëkk bi, ma am yaakaar ci yéen. Yaakaar ji nag, président de la République bu neexee tàmbalee ci, waaye day sori. Bu neexee wax premier ministre, ndax seq nañ ko, waaye day sori, ndax yaa ko fi nekkal. Te damay wax léeg-léeg nga wax ca kaw, ñu delloo ci la ci suuf. Léeg-léeg nga am leetar boo bind kilifa, da lay delloowaat ca suuf fa nga weesu, moom fa la lay delloo. Kon nga tàmbalee foofu moo gën. Dëkk bi nag magee na Daaru Musti 2 at. Dëkk la bu mag boo xam ne demoon na ba egg ci 500 buntu kër wala mu ëpp ko, waaye dafa nekkoon nag opposition ci PDS ak EPS. Mu manqué ndox lool, metti lool, jafe lool, ba ñu bari tuxu. Loolu moo ko tollal ni, waaye dëkk bu mag la woon boo xam ne li ko Daaru Musti ëppi woon bariwul. Bi Macky Sall la ñëwee it, ñu jàppale ko tuuti, gis mel ne amul yéene jàppale dëkk bi. Kii fi nekk nu jàppale ko ba tey mu ne fi, nu am ci moom yaakaar ju bari. Te li nu yaakaar ak li nu xam sax bokkut, ndax danoo am lu nu yaakaar, am lu nu Yàlla xamal. Nga xam ne feeg Yàlla dindeegu ko, suñu yaakaar jooju duñ ko dindi, ndax li nu Yàlla xamal moom du luñ sañ a wax, waaye liñ soxla moom du ko xam. Mën naa am yéene ji nag, waaye du ko xam. Nun ñu ko xam nag, kenn kun ko war a wax yow. Dëkk bi dafa am problème, dëkk boo xam ne amul école benn, courant bi it daanaka amul poste courant, poste courant amu fi. Benn kër goo xam ne mën nga faa def clim amut, ndax boo defee clim rek, bu dee ñaari clim day fay. Kon courant bi aw tur la, waaye kii hôpital amu fi. Poste de santé, maire bi def na ko fi, mi ngi nii ak suñu doole lu boole ko ba tey pare na, waaye amagul ku fi ne. Yooyu yëpp doon ay bëgg-bëgg yoo xam ne mënuñu koo wax lu dul ci yéen. En tout cas daal, li am solo mooy kenn am kenn yitte yéen am dafa bari.
Daanaka buñ ko doon jàmbat du fi jóg, waaye dañuy wax lu yam, buñ defee nu waxaat, ndax moo gën di waxal di waxal rek. Ah, liñ bëgg daal muy lu urgent moom, bëgg nañ yoon, courant bi bëgg nañ mu régler, bëgg nañ hôpital, bëgg nañ ay école. Li ci des nag moom ca kanam ñu eggale ko ak yéen. Ñu ngi ñaanal nag président moom ci lañ dëkk. Xam nga dugg xalwatu ci sa coobare di ñaan ngir nit ki toog yombul, te ñi ko def bari na. Ah, ba mu noppeeg léegi it kenn toogut, ba tey ñu ngi ñaan. Amul ku meret nag, amul ku xalaat leneen. Gis nga wax ji li muy bari bari, amuñu luñ ci gëm. Li nu gëm mooy liñ yaakaar ak li nu xam. Fi kenn ku yaakaaram tas amul. Wax ji nag bari na, waaye dana egg fi mu jëm. Waaw, sous-préfet daal li ñu soxla mooy lii kun ci jàppale. Dëkk bi daal tumurànke metti na nag moom. Lu metti metti nag duñ tuxu, duñ daw, duñ fii leen nag fa fii leen bëgg a toog. Daaru Musi gee sax li may yéene daa koy ba ñëw dëkk fii, duutuma fi jógee. Su ma daaru soxlaatee rek laay dem ñaan ma fii daal lan am. Loolu waaye di defal nan ko defal ci dëkk bi. Loolu nag li baaxoon cérémonie, waaye cérémonie lii cérémonie la. Cérémonie mooy dajale autorité yi, wax sa soxla. Li ci des sëñ Ousmane mais moom bu wéeteeg yow dana la ko eggale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.